Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Médoune déplacé wu nañ ñëw fii nga xamante ni moom mooy Cambérène, seet si ki nga xamante ne nag mooy suñu papa Père Khadim Samb, borom RTS ak Sud FM. Ñu war a waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ne moom moo amoon démb.
ak 2STV.
Ak 2 borom ñawoon. Wala nawoon.
Nawoon.
Borom nawoon.
Waaw.
Ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi amoon démb, doxoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Gars yi nag nee nañ gàllaaj ga bari na ci, te moom mu xam lu bare bare bari ci gàllaaj, xam ban téere, ban der, nu ñuy ëwee ba si ñuy ëw, lu ci nekk ban tànk lañ ko war a takk. Tey nag ñu war a waxtaan ak moom spécialement ci loolu noonu, parce que nag am na ñu nit ba Tapha Tine démb dara am doxul de, am na ñu ko wax, waaye moom lam ci wax rek loolu la ñuy jàpp, loolu la ñuy gëm. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Jërëjëf Lamine Lutte TV ak Medoune Diouf, ma di ko wooye Fall. Mu yor impro. Ndax bu fekkan ni man am naa seen yu ma féeteel. 2STV. Fi mu ni ak Leral TV. Ak Lutte TV ak impro. Yooyu ñooy sumay seen. Moo tax yéen ñaar, heure bu ngeen àndee ñëw ci man, lu ma bañal nit dinaa leen ko nungul. Maa ngi leen di dalal fii ci résidence Ajaratu Xadi Mbay.
La ilaha illallah.
Di sant Yàlla sunu Borom bu baax, di julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suma ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, yàlla na fi yàgg te wér. Di ko ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour ak kullu xalif général bu nekk Sénégal. Di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu Boroom, nawet bii nu dugg, yàlla nañ ci dugg ak baa génn ci ak siin. Yàlla na mindaafoon yépp li ci seen wërsëg, yàlla nañ ko jot.
Amin.
Lu ci doom aadama ji, yàlla na nga ko góob, soo ko góobee yàlla na nga ko muurloo ci daraja yonent bi. Di ñaan Yàlla sunu Borom dolli ci réew mi jàmm, defal ko kilifa aada yi, di ci jiital le président Diomaye ak gouvernement am, di ko ñaanal Yàlla fi mu bëggee jëme réew mi, moom moo ko xam ak Yàlla, yàlla na ko ko Yàlla sunu Borom defal.
Amin.
Di ñaanal ñi nga xam ne dañu tawat, nekk ci lali hôpital wala nekkuñu ci lali hôpital, donte tawat nañ sax te xamuñu ko, yàlla na ko Yàlla sunu Borom saafara ba ñibbi seen kër. Di ñaanal Yàlla sunu Borom ñi tukki, yàlla na leen Yàlla jox am koom bañ delsi. Waaye di ñaan Yàlla sunu Borom ñi nga xam ne ñoo nekk barsàq, Yàlla noo ngi lay tuubal, di tàllal sunu loxo yu tilim yi, nan la nga nu ci defal li nu lay ñaan mooy nga yërëm kullu jullit bu génn àddina dem barsàq, yàlla na nga ko yërëm te jéggal ko, tàbbal ko àjjanay firdawsi.
Amin.
Lamine, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu Borom waxtaan wi tax ngeen déplacé ñëw ci résidence Ajaratu Xadi Mbay, yàlla na doon dëgg te am njariñ.
Amin, incha Allah. Loolu am na solo, père. Comme ni ma la ko waxee rek, dañuy dem directement ci li nga xamante ne tey moo ñu fi andi, mooy làmb ji amoon démb, doxoon ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye. Ndax am nga ci dara loo xamante ne bett na la ci jàngat bi nga ci defoon avant ak démb bi nga duggee ci biir làmb ji?
Waaw, jàngat bi ma ci defoon avant, dama leen a waxal ni ku gën a bëgg bés bi yaa koy moom. Waxoon naa loolu ni leen lambi rawaas lambi ñaan la. Rawaas lambi ñaan la. Robert Diouf, Mohamed Ndiaye, ku ko mës a daan aller mu daan retour. Manga 2 bi nu àndeek moom 54 ko combat, gemb ko 6 000 ba 38 millions, mu bëri 50 combat ak ñeent, musuñu koo dóor mu daanu, musul dem ardo. Koo ko mas a daan aller mu daan la retour. Ku mas a bëri it bu ngeen niilee mu daan la. Moo tax lambi rawaas day ànd ak ñaan, ànd ak sérénité, ànd ak doole, ànd ak attan bés, surtout nag ñaan làmbi rawaas. Ndax dinaa la ci takk jox ay làmb tey. Maa nga dañ ko jox Balla Gaye 1, ñu bëre Assane Diouf niil, ñu delloo si leen ci semaine ba ca topp stade Iba Mar Diop, maa nga dóor ko mu daanu. Ñu boole Manga ak Mbiita Njaay, Assane Diouf ñu niil.
Rawaas dellu si stadium Iba Mar Diop, maa nga dóor ko mu daanu. Ñu bëree roi des arènes, drapeau roi des arènes la ñu bëree ak Mor Fadam, aller niil, retour maa nga daan ko. Donc Tubaabu Joor dafa daan maa nga aller, retour maa nga daan ko. Donc boo gisee ma wax la ne la lambi rawaas xare la, foog mu ànd ak ñaan, ànd ak doole, ànd ak dal, ànd ak boroomi xam-xam nag. Làmb ji munul nekk làmb joo xam ni ñaan waru ci feeñ, mënta nekk, ndax ñiy bëre ñoo toll noonu, ki leen tëgg toll noonu, ki ñu tudde bis bi toll noonu. Xanaa xamoo ne làmb ji ñaari mbër yi bëri ni ñu toll, ak ki tëgg làmb ji ni mu toll, ak ki ñu tudde làmb ji ni mu toll, bu fekkee ni ñaan amu ci làmb ji mën naa bañ a egg. Mais làmb ji toll ni Moustapha Tine ak ki nga xam ni mooy Balla Gaye 2, Alburax tëggu ko, ñu tudde ko Alaaji Papa Diagne, grand serigne de Dakar, chef collectivité lébu. Làmb ji ñu commencé ko ci baabam jeex, amul agression, amul xeex, amul mbër mu tardé, amul ku ñu jox avertissement, amul dara. Ñëpp delluwaat seeni kër, ka dëkk Tamba ñibbi, ka dëkk Thiès ñibbi, ka dëkk Tëngéej ñibbi, ñu jëm Ndakaaru, kenn ku ci nekk Géejawaay déggoo fa benn problème, déggoo ko Médina, déggoo ko Kër Ndiaye Lo, déggoo ko fenn. Loolu desaa ki ñu tudde làmb ji, buñ ko tuddee làmb foog ñaan am ca làmb ji. Waxumaa nag ñaari mbër yi ko war a bëri te kenn ku ne war a am 100 million mbaalu ko jige.
Kon làmb ji gàllaaj am na ci, ndax Tapha Tine jekku nañ ko démb ci gàllaaj.
Waaw, xam nga boo xoolee seeni open press, seetaanuma ko, demuma ci.
Tapha deful open press.
Demuma it ci seeni face à face. Démb laa door a ñëw gunge ki nga xam ne kii mooy Pape Ibrahima Diagne, grand serigne de Dakar, ak ñëw jàppale sama doom Abdou Aziz Ndiaye. Waaye boo xoolee combat bi, xam kan moo doon Tapha Tine, nga xam ni démb entraînement feeñ na, gaawaay feeñ na, ñaan feeñ na, parce que waxoon naa leen ko, dama ne leen Balla bu ngeen gisee mu wàññi poids am, combat bii mu daane Tapha ci retour bi, poids bi mu indi ak physique bi mu indi moo gën ba mu ko daane woon premier combat ba. Li mu indi nii moo gën combat am ak Tapha bu njëkk ba, moo gën combat am ak Eumeu Sène, moo gën combat am ak Yékini, moo gën combat am ak ki nga xam ni kii mooy retour Modou Lo bi sax, combat bi yëkku gën, moo gën combat bi mujj a bëre ak Boy Niang. Lii mu indi mooy Balla ma doon bëre ak Modou Lo, Balla ma doon bëre ak Ousmane Diop, Balla ma doon bëre ak Tyson, Balla ma doon bëre ak Issa Pouye, Balla ma doon Balla moom moo dellu siwaat. C'est-à-dire ndox du bàyyi yoonam. Balla bu diisee wërta mën du jóg, te Balla fekk jógul mënta ub làmb. Kenn ku ne ak li nga man. Tapha toog ci tànkam fermi diriku. Waaw.
La waroon a def wala loolu la def.
Xam nga Tapha, ku ne xam na ne ku mën a bëre la kaar-kaar. Ma di ko encourager, di ko ñaanal, bu ko Yàlla mayaatee combat, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Di féliciter Balla Gaye 2 moom itam, combat yi nekk ci moom, Yàlla sunu Borom may ko ci ndam. Ndax tey làmb àgg na foo xam ni fii Faal empereur soo yeewan tey jii caw mbaaw, mbaa nga yee gàmm, mbaa nga yee mbeex ndooy, mbaa nga yee tey jii Mbay ja Jóob le lion de Jandeer, mbaa nga yee Falaye Balde wala Dut Bakkasaar wala Moussa Jàmme, mbaa nga yee tey jii góor gi Bismi Ndooy, mbaa nga yee Songaan 1 mbaa Songaan 2, mbaa nga yee Bekkaay 1 wala Bekkaay 2 wala Bekkaay 3, ku tudde woon Alaaji Basiru Jaañ, Baye Papa Jaañ, ñu tudde woon grand lamb ji démb, ni leen tey lamb am na empereur. Ñu ne ko drapeau, ñu ne ko trône bi lu muy àndal, mu ni 6 weer, weer wu ne ñu fay la 1 500 000. Xam nga drapeau arène sénégalaise lu ñu daa fay mbër faal bu ko gàddoo bàkku si 12 000. Waaw, nga gemboo 40 sër ànd ak gàngoor gi ñu duma yi nga dugg nga dukkat wut si arène sénégalaise, boo ñëwee ñu jox la 1000 ak ñaar 2400. Xam nga roi des arènes moo fi jëlee drapeau arène sénégalaise, parce que ñeenti drapeau yëpp Booy Bambara ko gañe woon, te bu Yàlla dogal Booy Bambara bi muy bëreeg Manga teguñu woon drapeau arène sénégalaise. Yàlla dogal drapeau yi la ci loxoom, Manga régné 10 ans daanuwul. Ku ñuy wax Jaafara Aan ak Moustapha Ndiaye bu RTS Ak ku ñuy wax Boubacar Seck notaire, ne nañu créer roi des arènes. Ñu créer roi des arènes. Moo tax may wax ne lu baax lu ne, lu ko gën a baaxay dikk jëlee ko fa. Xam nga roi des arènes mësta ànd ak benn prime, te jaadu woon na ku mel ni Modou Lo yor roi des arènes am prime. Waaye nag prime booba, li taxan prime bi di am mooy mbër mi ko gañe, bu làmb amee dimanche, day yor drapeau bi, gemboo 40 sër ren seega dukkat bëggal amateur yi. Waaye waxuñu rek yor drapeau bi dem tëdd sa kër, loolu taxutoon ñuy fay drapeau arène sénégalaise. Moo tax ma wax ni làmb ji làmb ju rëy la joo xam ni ji lépp feeñ na ci démb.
Gàllaaj, yow ban moment nga xam ne feeñ na ci? Bi nga ko seetaanee ba pare wala nga ñëw ci làmb ji rek xam ne gàllaaj feeñ na?
Non, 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 bi ma duggee ci làmb ji rek laa xam ni gàllaaj feeñ na.
Kan moo gënoon a jekk?
Làmb ji soo ko xoolee, Tapha Tine jekk na ba 5 heures. Boo xoolee supporters yi Balla Gaye 2, amul benn moment bu ñu yëngu. Balla Gaye 2 mi doon ñëw di bàkku si bu njëkk ak Balla Gaye mi ba tuus démb ñoo bokk. Xoolal yëngu bi nga xam ni moom la supporter Tapha Tine. Waaye nag Fall daf ma wax ni ma làmb da nga koy moom ba mu des waxtu ñu nungu ko ci yow.
Nuñ koy defee su boobaa?
Ah non, loolu nag ñaana koy def, sarax ak takk.
Yan genre sarax la Balla génne démb?
Ah non, xaw ma ko.
Fu Balla ngemboo, père?
Xaw ma ko, barke Mamadou Rasulullah, xaw ma fu mu gemboo.
Ah.
Déedéet.
Mais mbir loolu yéeme na ni.
Doy na waar de. Am na ñu naan ci biir stade bi la ngemboo de.
Xam nga gemboo ci biir stade, boo gisee mbër def ko, mbër mën nañ koo jàpp muy tojal. Te da ngay xam ni Balla dafa ànd ak ay ndaanaan yu xam fa yëf ya nekk, mbaa ñu jigéen fu xam fa mu ne. Mais boo xoolee démb supporters yi Tapha Tine, képp ku ànd ak Balla Gaye 2 bi Balla touché ba pare démb, bu fekkee amoo lecture de ci làmb, xool lecture, xool physique gu Balla Gaye 2, xool kii bi si, xool avant bras yi, xool ni Balla serein, Balla ma doon téen di xool ca kaw, nga gisaat Balla moo dem mu ñuul kukk. Tiit nga loolu nag. Ku yàgg ci làmb xam ko mooy xam ni Balla xamoon na ne làmb jaa ngi ci loxoom, mais ay amul benn supporter am bu gëmën loolu démb. Nee la ay supporters yi Balla, xoolal bi Balla yi tuus kenn jógut. Xoolal bi Pape Diouf di wax ana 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 bool bool yi ti stade bi bëgg a toj. Mais làmb da nga koy moom. Xam nga góor gi ma yoro Faal bu Njaambur, xam nga kañ la daan takk jàjj bukki la daan takkee. Bu arbitre soufflé dafay def nii, dikk ci sukk benn tànkam takk la, arbitre soufflé nga ne ko cas toog.
Laa ilaaha illallah.
Ñépp xam nañ li may wax.
Nga ni yaa Tapha moo teewoon làmb ji ba 17 heures.
Moo tee làmb ji ba 5 heures.
Ba 5 heures.
Mais yow yaa nga foon.
Waaw.
Est-ce que démb Balla Gaye ni mu daa yëngoo yëngoo na ko?
Déedéet.
Est-ce que supporters yi ba itam ba stade bi, xoolal côté Balla Gaye na mu feese ba nit amatul fu mu toog, supporters yi Balla Gaye yënguwuñu démb. Mais nag bés làmb dañ koy topp, da ngay am ñu ne ci biir stade bi, am ñu nekkul ci biir. Am ñu nekk biir Ndakaaru, am ñu nekkul biir Ndakaaru. Am ñu nekk biir Sénégal, am ñu nekkul biir Sénégal, am ñu ne ci biir géej, am ñu nekk ci biir teen.
Biir
yor leen ci, waaw, bien sûr, yor gaal dugg ci biir ndox mi, ndox wër la. Làmb dafa ami norme.
Tapha Tine bi mu dugg see dañ ko gis mu nekkoon ci benn àll comme ni nga ko waxee ba 5 heures.
Oh.
Gis naa ko bu heure buy dóor, bu mu ñëwee dafa nekk ci àll buy dóor di def ay gauche droite rakk ji.
Lamine bu mu dugg see sax dafa njëkk a jooy.
Waaw, et puis rakk ji da ko doon téye buy dóor, rakk ji benn instant da ko bëma sax pour mu dal.
Waaw, xam nga loolu.
Loolu xabtal la wala la?
Ñoom ay jàmbaar lañu. Ñoom ay jàmbaar lañ, ci seen deret la loolu nekk, njàmbaar. Tapha Tine ñoom fi ñu dëkk ci Réfane amul góor guy arrière. Dañu am loo xam ni yaasi yoo xam ni ci seen deret la nekk, dañ ko donn. Waaye dugg ci bés bu toll noonu jooyte làmb jeexagul du tegtal yu baax.
Ah, Tapha Gueye nee na woon c'est pas le moment ci géew bi la war a la war a sentir lii.
C'est pas Non, même ci géew bi warut a jooy, làmb dafay jeex nga door a jooy. Ndax Xabtal bi sax, xabtal bi bu fekkee dañ ko ko jox, dañ ko ko teel a jox xabtal, da ngay bàyyi ba mu war a ñëw ci géew bi.
Non, xabtal bi, xabtal bi.
Ba mu des 10 minute nga door ko jox, yamba yi commencé ko matt ak weñ yi. Ràbb yi di jam ak paaka yi.
Sangalee yi dox ci nopp yi ba dootul dégg. Waaw.
Mu mel ni ko amee rab.
Maa la wax loolu yow tamit. Waaye xam nga làmb moom, mbër jombos bu tàng la, lex bi koy jëkk di ko mujjee. Xale la boo xam ne ku ma estimé la, parce que Bawol la dëkk, ma dëkk Bawol, muy jàmbaar te am na place ci làmb ji. Waaye il faut que mu defarwaat, xool entourage am, xool ñi mu war a àndal ñan la. Làmb du boroomu tur, làmb du yor xaalis. Da ngeen a yaakaar ne Balla Gaye 2 xaalis a tax muy daan, du xaalis. Aziz du fonctionner noonu, Baye du fonctionner noonu. Lamb dëgg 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 dëgg, mën ngaa waaj dem France, dem Amérique, dem Conakry, dem Japon. Yaa ngi dégg benn sàmm bu yor ay nagam ca caajaay, jël rajoom dëpp ko ci noppam rek, am ku ko neex ci mbër yi, mu taxaw gàpparu xànc ci giis gi mbaa mu xànc ci rand gi.
Def la muy def.
Téye benn moto bu juddu léegi, fa takk-takk gi muy takk, takk ko ci tànk bi, mu tërëf tërëf yi, mbër mi tërëf, ñu ne ko gàng ci suuf. Pour wax ne làmb dafa doy waar.
Balla mas nga koo ngem, parce que démb Aziz nag remercier na la nag.
Waaw, Aziz foofu li ma xam nga Aziz.
Nee na grand rendez-vous yëpp nag foog nga dugal sa loxo.
Waaw, xam nga man bu Aziz làmb ju Aziz tëgg, làmb ju Aziz tëgg, làmb démb ji li ma ci dugal sama loxo mooy jàppale ko ci organisation ba làmb ji am ci jàmm. Bi ci gën a rëy nag mooy grand serigne de Dakar bi nga xam ni man la Yàlla dimbale, maa jaaroon digganteem ak baay mi nga xam ni moo tëgg làmb ji, ndax man maa ànd ak baay bi ñu koy joxi bés bi, nungu yëm ko nungu teraanga yi jóge ci grand serigne, teraanga yi jóge ci Abdou Aziz, man la ko jox. Ndax kere bi nga xamante ne ànd naa ak baay dem ci grand serigne de Dakar muy Pape Ibrahima Diagne, chef collectivité lébu, bi nu waxtaanee ba pare, Aziz daf maa woo ni ma waxal sama papa ni ko sama mag, sama xarit, sama grand serigne de Dakar, chef collectivité Pape Ibrahima Diagne, ne ko añu dimanche le 21 maa koy def. Loolu Aziz Ndiaye waxal ajjuma ci 5 heures la ma bàyyi woo, ma ñëw, mu ni ma nag wii 2 million ak 100 000 la jar, teg ci 15 ak 10 carton huile ak 2 million, ni ma demal ni sama grand sëriñ maa ko doon añ bi, maa koy def, def naa añ bi. Kon bokk naa ca làmb ja. Waaye xam nga man gëj nga maa gis ci làmb ji. Aziz nag sama dooma, ndax Aziz man baayam laa, du Aziz du ma communicateur am, du ma xaritam, baayam laa. Ndax man papa al ndax papa yi Aziz muy Alaaji Ala Ndiaye, yàlla na ko Yàlla lokk ay leer ca bar sàqu Seydina Muhammad, mu dajeeg Seydi Boubacar ak Cheikh na Ahmad Tidiane ak Seydi Hadji Malick. Maa ngi ànd ak Baye Ala Ndiaye 1979 80, lamb ji ko Alaaji Ablaye Naar ñoom dëkk tudde Alaaji Ala Ndiaye, dañoo dikk mu lebal leen 100 000. Boobu communicateur léeg-léeg dañuy tëgg làmb pour am dara, mais sponsor xamuñu ko woon sax ba di ko dégg. Boobu aale leen lebal liñ ko tëggee mooy doon seen sponsor. Bi mu leen lebalee 500 000, ñu ne ko ah, def yëfi géwél, bàyyi ba mu lebal leen 500 000, ñu taxawal combat yi, ne ko yow lañ tudde làmb ji, drapeau Alaaji Aale Ndiaye. C'était en 1981 su ma juumulee wala 82. Yàlla dogal bi mu waree dem umra, mu woo ma, woo rakkam ju baax ji, Yàlla na ko Yàlla sunu borom xare àjjana, muy Jibi Njaay. Xam nga Aziz dafa doon làmb, dafa doon, xam nga Moustapha Guèye.
Meen.
4x4 bi mu njëkk a dugg ci àddina, Nissan Patrol bu bees, 0 kilomètre, rakki papa yi Aziz Ndiaye ko aman, jox ko ko. Combat ak Aline Diouf, duma ko fàtte mukk ci àddina. Mu woonu ma ak Jibi ni damay dem umra, du ma fi nekk, waaye 300 000 yii na ngeen ko yor, jox ko Jibi ni ko bu dimanche bu làmb ja amee na nga ànd ak Xaadim ngeen yóbbu drapeau bi, bu ngeen demee ngeen santal ma sama mbokki géwél yi te ñaanal leen ne leen sant naa leen, gërëm naa leen ci lii ñu ma honoré. Keroog maa ak Alaaj Jibi Njaay ñoo yóbbu drapeau bi jox gaa yi 300 000. Bi Yàlla dogalee boobu làmb su amul nit du ñu xam ne surtout communicateur yu toll ni Asablaay Naar, ñoom ñaari géer rek buñ seetee Alaaji Djily Mbaye, Alaaji Njuga Kebe, seeti gu Mbay Jaañ Siir, seeti ku mel ni Bakary Jaañ, dem seeti ku mel ni Baye Bassirou Jaañ, booba yëngu tootul mais day terle ndax dafa xaritoo nag as Ablaye Naar, ñoom seeti ku mel ni Diallo Diop et tant d'autres et tant d'autres.
Daanaka dañuy daal di boucler 3 millions, te làmb ji lépp 500 000 francs lañ ciy dépassé. Léegi nag am ku xool làmb ji amuli nit. Yàlla dogal bi Baye Aale jógee umra, mu dajeeg moom ci aéroport bi, ni ko: "Géwél yi nga lebaleen sa xaalis day, dégg naa yaa leen lebaleen xaalis, waaye boo leen yóbbuwul police du ñu la fay, parce que dañoo perte, làmb ji amul ñetti nit." Alaaji Aale Njaay ni ko: "Dama leen a mayoon xaalis ba lebaluma leen ko woon." Kon Aziz yàgg na ci làmb. Aziz man baayam laa, duma xaritam, duma communicateur am, duma reporter, reporter tuma làmb, waxatuma ci, liggéeyatuma ci làmb. Mais nag su amee bés tey sama doom te ànd ak man ci saayir, ànd ak man ci baatin, bés yi may am yépp muy grand rendez-vous, Aziz ci man. Su ma jëmee màggal ak Touba, ginnaaw Aas Ndaw, Aziz ci man ak ku ñuy wax Modou Sylla ak Cheikh Mbacke Ndiaye. Su may ngénte, su sama doom di takk jabar, su may takk jabar, su may gàmmo, su ma xewlee ba bërki dem bi sama baay génnee àddina, Abdou Ndiaye dafa taal ay otoom ne ma: "Sata yaay sunu taawa baay, te ku mënta leble mën a fay bor. Ku Aale Ndiaye jur, taal leen seeni oto nu ànd Xaadim gunge sunu maam Daam Sàmb mi nu yóbbu Touba." Waa Fall, Aziz bu wootee du ma ko wuy si.
Ah kay.
Bërki dem bi sama baay génnee àddina, Aziz rek ànd ak man. Ci képp ku yëngu ci làmb ci àddina, Aziz ci ànd ak man. Amul kenn ku ma dikk ni ma si gindigaale sa baay.
Dem ak yow ba Touba.
Dama la ne ku Aale Njaay jur ci góor, ànd nga ak Aziz, di commencé ci seen xalifa muy Masata, ànd ak ñoom ñëw fekk si ma Touba, yendu fa ak man. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaan Alburaax bii tëgg làmb ak Alburaax FM ak Alburaax TV, yàlla na mel ni TV5. Alburaax bii tëgg làmb it yàlla na mel ni din Don King, ah, Don King. Don King.
Don King.
Loolu la.
Loolu la, loolu leer na nañu, Medoune Diouf.
Absolument.
Léegi nag ëllëgu Balla Gaye numéro 2 fu mu jëm?
Su fekkente ni lii mu yor téye na ko.
Muy lan?
Fall nag daf ma wax ni ma mbër du dëkk ci ay sikaab.
Du noos.
Cité.
Déedéet, mbër du dëkk ci ay cité, mbër day dëkk ci quartier flottant.
Lay dëgg la.
Kon mbër du noos.
Déedéet, da ngay bëre ba bër gi jeex nga door a noos.
Ah.
Moi, je te respecte beaucoup Yaxya Diop et Tyson. Fanaan ci climatiseur, dugg ci oto bu climatiseur.
Ndekki li fekk la ci kaw lal bi.
Ndekki li fekk la ci kaw lal bi, nga añe ceebu jën bu tooy xip. Lekk ba desal.
Ngoon nga lekk akara.
Ngoon nga lekk faari xar. Bëgguma ko ci mbër.
Bëgguma ko ci de.
Moustapha Gueye dafa ñëw bëre ak, dafa bëre ak Balla Gaye 1. Balla Gaye dóor ko mu rëpp, mu këf ko, yéen ko dóor ci suuf. Mu teg ca ñetti fan ñëw ci Fall. Fall jàkkaarloog moom ni ko dangaa oyof, ne ko del lekk cere yi guddi te di ci def ndox.
Waaw.
Moustapha lekk cere 3 mois, del siwaat kër Fall. Fall ni ko nii la. Fall def ni mbër day dëkk ci quartier Fulata, ay ngootoot ak i gunuur di ko dox.
Laa ilaaha
illallah.
Unkuy di ko riisu ak jaan yi. Muy jaar ci tepp teppal. Waaye dëkk ci climatiseur, oto bi climatiseur.
Njarum soow mi nag.
Njaram soow mi.
Gowe.
Boisson yi.
Gowe.
Ak jéeg ba ca koñ ba.
Ah non, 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 non.
Ah, gowe gi, gowe gi fajar.
Dama lay wax ne la doole dañu koy denc.
Ah, bëgg naa ko.
Seen nga koy denc.
Ay dëgg.
Lii mu yor.
Waaw.
Bu fekkan ni bii maay moom tey, su ma noppaloo ba sawru sama victoire dans un mois, dellu naa INSEPS. Ndax normalement fii ak 2 semaines war na am combat.
Ah, Aziz kay une semaine sax la wax.
Ndax combat yi bari na.
Cey Eumeu Sène.
Eumeu Sène surtout xam Aziz de nee na amul benn adversaire bu dul Eumeu Sène instant bi.
Eumeu Sène a ngi fi. Dama la ne Eumeu Sène a ngi fi. Boy Niang a ngi fi. Reug Reug a ngi fi.
Waaw.
Modou Lo ngi fi.
Waaw.
Ak Siteu.
Siteu a ngi fi.
Franc kay nee na moom sax ci la bokk ci adversaire yi.
Kan ci?
Franc.
Ah mais bien sûr, ku fóotal mbër roccil bar.
Ah.
Balla amatut mbër muy takk ngemb ci àddina mu mënta bëreel.
Reug Reug ak Franc ci adversaire am lañ bokk.
Ñoom ñépp mën na bëreeg ñoom.
Waaw.
Yow itam boo waree ci ñey ba wàcc ko, loo warati mu ndaw. Ñooñu koo ci woon bu caaxaan demee dëgg des, koo ci woon yaa un an jox ko Tapha Tine mu bañ. Daf di bu sam nawet gàntoo rek yaa fus jàngal la may mbaa, waaye Tapha ndaanaan kullu faddir la.
Ndeysaan.
Darajey boroom gëléem gi ca Madinatul Munawwara. Bu dee kàttan ci tabaarkàlla, Yàlla jox na ko ko, Yàlla jox na ko fit, jox na ko doole. Waaye nag Loolu dafa am lu koy gunge.
Sañ-sañ.
Mbër dafay am ab gétt. Waaw, mbër dafay am ab gétt.
Waaye daal li nga leen digal mooy bu kenn noos.
Déedéet, mbër du noos, man maa la ko wax.
Kon mbër nu mu war a dundee?
Mbër Ni mu war a dunde mooy mbër.
nu mu war a ndekkee? Bu xëyee.
Fekk yaa ngi takk ngemb di bëre.
Waaw.
Sa ndey ji la jur, lu mu toggut doo ko lekk, sa jabar lu mu toggut doo ko lekk.
Boo xëyee loo war a ndekkee?
Laaxu soow ak soow piir, am diw ñor mbaa dax yu bari.
Mais loolu xam nga dax.
Waaw.
Léeg-léeg ñu toggal la soq sol, soq dugub ba mu àgg, ñu bees ko ba mu set, sebet ko ba mu àgg. Ñu sóob ko cin li ba mu ñor, ñu jël keccax ak sëbu baay ngañ def ci, togg ko ba mu ñor, ñu ràcc ko ba ca kaw ba mu sedd guy, def ci gerte ak nooflaay, jël diw ak sump sotti ci.
Ci këll lañ koy ràcc wala ci bool?
Këll ak leget, lu ñu ko def baax na. Boo ràccee ci leget mu aju, boo ràccee ci këll mu aju.
Mu añee lan?
Man nay bu ko neexee mu bu ko léeg-léeg muy lekk yàpp, mais yàpp yu mbër yii di lekk bokkut ak yàpp yu baax ci mbër. Mbër yàpp yu muy lekk da koo war di lekk bu xëyee di ko ndékkee, mais yàpp amul diwlin. Bëy wu ndaw mbaa mbote xar bu ndaw, ñu dagg ko ci digg bi, dugal ko ci, dagg benn soble def ci, ub ko, du amul diwlin.
Ñaata jimbo?
Amul jimbo. Ñetti dunju xorom nga ci sànni, ub ko, togge ko mat.
Boo koy lekk ndax dina laaj mayonnaise?
Déedéet.
Ketchup?
Yooyu yëpp doo ko ci def. Doole soo ko dee wut mbaa nga wut doole ba téye ko.
Waaw.
Dafa am régime alimentaire bu koy accompagner. Lépp lu niin baaxul ci nit, rawatina mbër mi wut kàttan.
Reer loo ci gën a taamu ci mbër?
Mbër cere rek, cere yi siim rek.
Bis bu ne.
Waaw.
Loolu kenn mënu cee dëkk di peer.
Laa ilaha illallah. Man sama baay lekk na cere 80 at yu topp.
Bis bu ne muy rekk cere.
90 at yi mu dund yépp, 10 fan yi mujj ci àddinaam la ci lekkul cere. Lépp cere rek.
80 ans muy reere cere.
90 ans, bul wax 80 ans.
90.
90 ans cere lay reere ak fu mën a dem ci àddina.
90 ans yu manqué 10 jours.
Waaw, yoo xam ni bés bu Yàlla sàkk cere la reere.
Ay, cere mi day fay kat nekkete.
Waaw, cere rek.
Cere baase.
Yàpp. Cere yàpp, cere ginaar, cere ndox, cere meew, cere ñeexu ñebbe.
Est-ce que xam nga ni cere yàqu na, père?
Non, cere, cere.
Cere ji beurre lay am léegi.
Ah non, non, non.
Di am suukar.
Non, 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 baaxul.
Bu bare.
Baaxul, baaxul. Loolu du cere, loolu du cere. Loolu Loolu du cere, loolu du cere.
cere tam xarit.
Làmb ji, làmbi dimanche ji, ñu ngi félicité grand serigne de Dakar, chef collectivité lébu.
Ah, taaral na bés bi de.
Taaral na bés bi.
Ak nam toogee.
Ak nam toogee ak fa mu toogee, parce que mooy premier grand serigne bu njëkk a seetaan làmb ci li ma fekkee.
Toogaay bu yaru.
Ndax moom dafa doon làmb. Ndax la 7 avril 62 bàyyi ma tëgg diggante Falaye Balde ak Doudou Bakassar, tëggal ko Léopold Sédar Senghor, parce que booba juuri ak benn Belal Senghor invité ñu ñëw sànd course lañ bëree keroog, làmb ji dafa niin. Bàyyi moo jëkk a yóbbu làmb ci stade, moo jëkk a fay mbër million. Mbaye Ja Jóob nee na ma bi ko Baye Bassirou Diagne jëkkee fay 100 000, astafurlah, 300 000 francs. Keroog bi mu demee yóbbu avance 30 000, papaam dafa jóge ànd ak moom yéen dellu siwaat kër Baye Bass ni ko kii li nga ko jox ëpp na. Donc bis bi dafa rafet.
Bis bi rafet na.
Bis bi dafa taaru. Baye Ndiaye jox na ko àqam ba mat sëkk. Ñaari mbëri jox nañ ko seen àq ba mat sëkk. Di wax nag ni Tapha Tine gaynde la.
Waaw, avenir Avenir u Tapha Tine.
Jàmbaar la. Dawit Sali Dawut Sali tut.
Gàllaaj, mbër mu jékki-jékki jël say gàllaaj di ko sànni. Maa gis Tapha Tine.
Am na ci de, waaw, dagg na sànni de.
Say gàllaaj di sànni.
Waaw, loolu jàngat la boo xam ni mbër yi war nañ koo def.
Dàkk ak ndaam nga la dagg.
Xam nga gàllaaj gi nga xam dañ la koo jox nga dem ñàkk ci lu mat 15 millions wala 5 millions wala 6 millions. Boo demee bi saa soo bëree làmb daar, làmb ji dingoot, parce que loolu mooy làmb ji dingoot. Li xewoon dem foofu muy dagg gàllaaj mooy fekk na làmb ji dafa dingoot. Bu làmb dingootee nag nga dem ba dagg gàllaaj ji sànni, loolu war nga cee jàngaat xam ne yëf yi du li ngay takk. Tib bii daan mbër dee su ko lekk ci arène nationale, yaa ngi koy lekk ca kër ga.
Wax naa la ne la 98% lii daan mbër du ñëw stade. Xanaa xamu ne mbër danañ ko gemb ba mu daan, te ki koy gemb du ko xam, du ko gis, du ko jox mu takk, du ko jox mu naan.
Balla de démb daa mel ne amul gàllaaj ndax takkul dara mel démb takkul dara.
Làmb takk bi rafet na ci, mais làmb saraxa ko yor ak rawaan.
Ah père, Tafa fu mu jëm?
Ah non, Tafa dem liggéeyiwaat nag. Tafa dafa bari adversaire. Tafa bari nay adversaire yu fi nekk. Xale yi, Franc adversaire u Tapha Tine la.
Tafa Sa Thiès.
Tafa Sa Thiès, Tafa Reug Reug.
Waaw.
Tafa man na bëre ak Ama Baldé.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mën na bëre ak Siteu. Mën na revanche ak Boy Niang. Bari na adversaire. Làmb ji Tapha ci ëpp adversaire, xamoo loolu?
Waaw, bari na adversaire.
Waaw.
Bu combat Balla yi nga fi wax sànq.
Waaw.
Ban moo ci gën a nekk làmmiñ njarndeem?
Combat yi.
Balla kan la fi mën a bëree laat mu nekk làmmiñ njarndeem dëgg?
Su dajee ak bu ravancé ak Ama Baldé. Non, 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 su ravancé ak Eumeu Sène. Njaar ndéem la. Kooku xare bitim réew la.
Xare bitim réew.
Maa la wax loolu.
Combat bi dana tàng jërë ba romb yële.
Parce que Tapha du Balla Gaye du nungu mukk ci àddina Eumeu Sène daan ko ñetti yoon. Te Eumeu Sène dafay bëgg ni maa jëkk a jël empereur ci Balla Gaye 2. Kooku njaar ndéem la.
Njaar ndéem la.
Bés bu ko làmb doxee ba mu war a daje ak Franc, njaar ndéem la.
Ah.
Waaw.
Franc de.
Su ko làmb boolee ak Reug Reug, njaar ndéem la. Su ko làmb boolee ak Siteu, Tapha du bëre. Balla Gaye 2 ba mu juddoo ba léegi mësta bëri làmb ji doonul njaar ndéem. Ca qualifié ak ñépp laa la wax. Mais ñii may lay wax nag, ndax yow wóor na la ni bu Yàlla sunu Borom dogalee diggante Balla Gaye 2 taxaw Fall, digganteem ak Eumeu Sène, loolu lam mënatu koo gën a rëy ci àddina. Te it mooy combat bi fi mu ni.
Ah, loolu dafa yaakaar na mooy wax ci farankulaay, mais am na loo xamante ne bëgg naa mu leeral ma ko.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne dañ naan léewtoo, am ñu naan léewaatoo. Ban lañ ci war a wax, père?
Léewaatoo la ñuy wax. Léewaatoo soo ko déggee, ñaari mbër yaa ngi koy def, mais du léewtoo. Léewtoo ak léewaatoo lu ci nekk bokkut ak moroomam. Léewtoo boo déggee ñu di ko wax, mooy ay nit ku gis tey as soxna bëgg ko, miinantee guleen, léeg-léeg waa ji daw ñëw xool ndaw si, kenn ku ney sagu, ñu naa ñu ngi léewtoo de. Yaa ngi dégg? Wala ñaa kuy jaay dara, kii fay prix, kii ne ko lii laay jaay, kii fay prix, te déggooguñu, ñu ni ñoom ñaar ñu ngi léewtoo. Waaye bu fekkente ni ñaari mbër la yoo xam ni yii dañoo dongali, arbitre soufflé.
Waaw.
Ñu ngi leewaatoo. Loolu la ñuy wax. Malheureusement, ngeen baal ma fiis. Man ak Moustapha Ndiaye ak Bekkaay Mbaye bi ñuy reporté. Ñaari mbër yi bëree, dañ lay wax ci féete ndijoor nu mu tudd.
Waaw.
Wax ci féete càmmoñ nu mu tudd. Wax kenn ku ci nekk ngemb li mu yor. Mais malheureusement loolu man xamatuma lu xew. Da ngay gis combat boo xam ni nit ki naa ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, daan na ko, kenn xamul ki daan. Il faut ngeen tegaat, da ngeen di tegaatal da ngay seet reporter yi jàll yépp.
Waaw.
Nga tegaat reporter yi, nga xool li ma la wax.
Jeex na tàkk.
Mbër reporter bu xam li muy def. Balla Gaye 2 mi ngi gemboo ngemb lu mel nangam.
Dugal na ci lu mel nangam, tojal na ko ak nangam.
Waaw.
Tapha Tine mi ngi gemboo ngemb lu mel nangam, tojal na ko ak lu mel nangam. Kii mi ngi jiital tànku càmmoñ, kii mi ngi jiital tànku ndeyjoor, kii mi ngi féete ndijoor, kii mi ngi féete càmmoñ, ñu ngi sëgg 6 heures nangam wala 20 heures nangam. Loolu ñun moom lañ xamoon. Mais da ngay gis mbër moo da ngay gis sax reporter boo xam ni day ñëw di reporter, xamul mbër yi.
Waaw, du jeex de.
Ah.
Du jeex.
Du jeex. Donc loolu itam. Deuxièmement mooy microcentral bi. Xamoo microcentral daf daan reporter ba ñi ñëw ci làmb ji te xamuñu mbër yi, ñoom ñëpp danañ xàmmee mbër yi bu ñuy bëre.
Dëgg la.
Mais boo xoolee ci télévision yi ak site yi, da ngay gis koo xam ni kii mi ngi waxtaan ci diw jox na ma nangam, diw mooy sponsor bi, diw moo ma solal mbubb, ba làmb ji raw ko. Ndax léeg-léeg ma gis ma toog seetaan tey benn télé, ñu abal ko, ñu may ko benn combat boo xam ni reporter ba deman moo nekkan ci leneen ba loolu raw ko, mu wuti ko feneen.
Wax nga dëgg de. Waaw, ñu may ko image.
Waaw, ñu may ko image.
Dëgg la, dëgg la.
Père nee na ma woon bis dañ koy séddoo.
Waaw.
Ndax Tapha Tine séddoo na bis bi?
Tapha séddoowul bés bi, daf ko bàyyee Balla, lépp la ko jox. Tapha jëlul ci bés bi dara, dafa bàyyee Balla lépp. Fall daf ma waxoon ni ma adversaire boo ko amee da ngay jël bëri bi bàyyee ko duma yi, mbaa nga jël duma yi bàyyee ko bëri bi. Bi Tapha jëlee, bi Balla jëlee xeex bi, Tapha dafa war a jël bëri bi.
Waaw.
Waaw.
Moom la daa teel a ñëw rek jàppante. Xeexu bëri.
Soo xoolee premier coup de soufflet, leewaatoo rek, kenn ku ne yor sa morom loxo jàpp. Loolu moo lay won ne Tapha séddoowul bés bi ak Balla Gaye 2.
Yow, boo indi woon Tapha Tine, nan la waroon bëri pour génn ci combat bi?
Su ma ko indi woon, bi mu demee ardu ba ñëw, dootul bëre.
Nu mu def?
Samp niil.
Ya.
A yow tamit, mais ñi mu àndal lu ñuy jëriñ?
Ndax na yomb ak Balla lool.
Daanaan bu toll ni Tapha Tine dàq xeex ci àddina, xool digganteem ak Bombardier, xool digganteem ak, comment dirais, ak
Elton.
Elton. Arbitre bi soufflé, Balla Gaye di ko kor, te Tapha moo moomoon kor, di ko kor, door koy uppercut, mu dem ardo ñaari yoon. Su dikkee dañ koy woo mu ñëw, ñu ne ko dalal, toogal ci say tànk, léewtoo rek, bul jógati.
Ni ko yaa problème.
Waaw, problème am na.
Oui.
Wala bi loolu amee ñu tojtal ko.
Nuñ ko waroon a def?
Lakk kawar gi.
Wala ñu daane ko ci digg géew.
Yóbbu ko mu taxaw ne saw.
La ilaha illallah.
Loolu kay mooy, loolu kay day dëggal ni kon Balla dañ koo jàpp.
Mais dama la ne, mais ñun gemb na yaas da yaas gemb nañ ko, ñu jàpp ko plusieurs fois.
Manga.
Waaw.
Ngeen dagg karaw gi.
Contre Mor Fadam bu njëkk dañ ko jàpp, mais ca ale ba la ko waroon daan. Contre Birahim Ndiaye jàpp nañ ko. Combat bi gën a métti ci àddina, boo laajee yaas mu ne la sama combat ak Birahim Ndiaye ci gën a métti.
Ndeysaan. Ndiaye Bira.
Contre Tyson dañ ko jàpp parce que Fadiouth bi mu Fadiouth la ñu déparé, mu ci guddi gi mu gént xaj matt ko ci tànk. Mais ñun bu ñu doon ànd ak yaas wala bi may indi Alioune Diouf, athlète bi nga yor xam ko, xam fitam, xam njàmbaaram, xam jomam, mu dikk loxo mënta jóg, kurpeñ yi tàkk, kurpeñ yi tàkk, ñu di ko dóor. Kooku su dikkee ardo bu dellu siwaatee da nga koy delloo siwaat, wax ak moom. Foofu waruñu ko bàyyi rek mu dellu normal, dañ ko war a téyewaat, wax ak moom, naab ko. Foofu sax mën nañ foofu dafay baax ci moom, jox ko ndox mu naan, ne ko ndax nangam ak nangam, laaj ko mu expliquer, ñu ne ko daanul, mu daanu, sawal mu saw, saw mi rogalaat, saw ci biir ngemb li, saw mi rogalaat, lakk almet, lakk kawar gi. Moo tax dama encadrement am na mbër yu bari tey bu leen neexee li ñuy bëre, buñ ko bëree duñ ci jox ñi ñu àndal, parce que am na ci ñoo xam ni amuñu encadrement bu baax.
Démb làmb ji heure bi mu tas daa mel ni luy doxal lu baax la de.
Ah, passé na baax.
20 heures et quelque ñëpp ñibbi.
20 heures et quelque ñëpp ñibbi taxat damut. Waaw.
Ah, gars yi de doon nañ ci kaas naan CNG dañu bëgg yàq làmb ji.
Non, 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 c'est-à-dire 10 combat moo bari. CNG bu fekkee dafay, waxoon naa ko nii, dafay associer ministre de l'Intérieur, associer force des armées ci texte yi, associer ministre sport, associer gouverneur, associer les lutteurs, les promoteurs, les menacés, les entraîneurs. Texte yi ñuy defaraat, ñu associé ci ñooñu ñëpp ak police ak gendarmerie, ñu xam texte yi, ñu defar ko ba mu àgg, ñu liggéey ci lu mat 2 weer wala 3 weer balaa saison bee ubbi.
Jox
ñu xam ñaata combat, mais mënuloo def 20 personnes nga bëgg leen a bëriloo ci genn ngoon. Ñu toog ba 19 heures, ñu 18 heures ñuy bàkku, ba 19 heures ñuy bàkku ba pare nga bëgg làmb jeex ci 20 heures, mënta am. C'est pas possible, mënul nekk.
Yow da ngaa bàyyi tëgg làmb.
Ah.
Da ngaa bàyyi tëgg làmb. Sa Basiir daan na neex.
Non, danaa tëgg làmb, bëgg naa tëgg.
Moom fi dese woon sponsor.
Waaw, waaye toj tëggoon na fi làmb ju toj nag, man nag boobu nag loolu ma jaaxal.
Waaw, mais làmb ja ba mu tojee loo ca gis, ca biir làmb ja la yem, kenn génnut te làmb ja àgg na.
Man kay làmb ja keroog ba mu tojee dama ne ah père mbaa amatul gàllaay, amatul gàllaay.
Kooku toj gi xera, gis naa toj gi semaine. Billahi, gis naa toj gi, xam naa li ko doon toj ak ñi ko doon toj.
Nga jóg ci.
Waaw. Yow itam làmb jooju ñàkk jariñu état bi mu indi keroog, Alioune Seye 2, promotion bi ma leen defal ak mbooloo mi ñàkk jariñu indi keroog, nga xool li xew ci làmb ji. Te keroog làmb jooju da ngay xool ne grand combat bi tojut, deuxième combat bi moo toj. Ña mbër mii bëre grand combat moo xeex, mais fekk ñun xam nañ ne dégâts danañ am, nañu ko réduire ci kàttanu Yàlla sunu borom.
Jàmm rek.
Jullit day tàllal Yàlla loxo ñaan ko. Dañu ñaanlu ñaan Yàlla sunu borom ne ko lii nu jàpp ne gis nañ ko muy pexe, na nga ko naxasal ba bu mu jëm kaw.
Macha Allah.
Docteur Alioune Sarr wàcc. Xam nga docteur Alioune Sarr sama làmb la mujj seetaan ci àddina, CNG génn CNG. Làmb ji ma mujj a tëgg keroog, docteur Alioune Sarr wàcc.
Matar Ba.
Matar Ba wàcc, ñu dikk réglé ko, ñu yéeg, làmb ji jeex ci jàmm. Mooy drapeau président Macky Sall bi nga xam ni maa ngi préparé jël date bu soobee Yàlla pour delloo ko njukkal, incha Allah.
Kontaan nañ ci yow père, ana lan ngay tàggatoo?
Waaw, di féliciter Alburax, di féliciter Baye Ndiaye, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla sunu boroom Yàlla taxawu leen te guddal seen fan. Di féliciter Balla Gaye numéro 2, di ko ndokkeel, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jig jig njabootam. Di féliciter Tapha Tine, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom bu ko Yàlla mayaatee combat, Yàlla na ko Yàlla sunu borom may ndam. Di ko wax ni démérité wul, parce que dawul, bandoonewul, newul mënatuma bëri, dafa bëre def ci jomam ak ngorom ba daanu ñëw mu daanu. Kon ñu ngi koy féliciter, di féliciter encadrement am, di leen wax nag ni boo gembee ndaanaan lu toll ni Tapha Tine mu am défaite bu mel nii, nañu toogaat càmbar seen biir, xool rax ban raxa ci am. Nañ xool seen biir bu baax a baax a baax a baax, xool entraîneur yi, xool ñëpp, defarwaat nag bañ a Yàllaa ñëw ak dogalam, parce que Tapha bi muy daan bërki démb ancien roi des arènes, te kere dafa kaawute. Xam nga làmb jooju, boo xoolee làmb jooju, boo xoolee keroog làmb jooju, nga xool ni Eumeu Sène bi mu bëreel keroog li mu daj ci làmb jooju, nga xool làmb ji, nga xam ne il faut mu am lu mu seetaat. Donc ñu ngi koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di féliciter nag grand serigne de Dakar Pape Ibrahima Diagne ci teraanga yi nga xam ni moom rek la xam. Ci altine ji, xam nga Pape Ibrahima Diagne dafa am ak bokk ak waajuru Assis muy Soxna Khoudia Diop. Ci teraanga yi ko Assis ñoom defal, daf ne soow mën naa pate waaye mënta gën a weexaate. Ci altine ji dafa jënd aw nag def ko ci oto, joxe ay teraanga, nañ ko yóbbul Soxna Khoudia Diop muy añam. Moo tax Ma wax na ne la bis bi benn bis la woon ci Sénégal ci 25 ans yi nu jàll ak 25 ans yi nuy jëm. Làmb ju tol noonu dootoo ko fi gis ci dayo ñaari mbër yi, dimension publicité bi ak marketing bi, dimension Alburax, dimension Baye Ndiaye, dimension Abdou Aziz Tabarkalla bi, dimension Grand Serigne de Dakar bi ñu ko tuddee. Ndax xam nga làmb dafa bokk ci aaday libu ak cosaanam. Nga xool démb fukki penc ak ñaar li commencé Ngor ba Tubaab Jalaaw, mbi jëm yéen déen, xool ku mel ni Njañ Jóob, mairie Bambilor, kenn desul, Tëngéej, Barñi, yéen Sàngalkam, Woye Mbaam, Gorom, Kër Njaayloo, kenn desul, ñëpp ànd démb ak Grand Serigne de Dakar Pape Ibrahima Diagne ñëw. Loolu nag dafay am solo Médoune, ñu delloo siwaat ko, di tudde Grand Serigne yi làmb, di tudde saltige yi làmb, di tudde ndey ji réew yi làmb, di tudde kilifa yi à làmb. Ndax xam nga làmbi démb ji, xoolal trône boobu ñu defal démb Grand Serigne de Dakar, rafetaay bi mu rafet. Kon ñu ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla suñu Borom def ci réew mi jàmm.
Amiin, incha Allah.
Yàlla defal ko ñu ko dëkkee.
Jërëjëf.
Di wax itam ni damay profité ci ñaari seen yii, sama waajur wi nga xam ni moo wàccoon liggéey, muy Serigne Dame Samb. Maa ngi ñaan Yàlla sunu Boroom ci barkeb yonent bi, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer ak i ngërëm ci barsàqu Seydina Muhammad. Ñu ànd daje ca kanam Serigne Souley Diagne, daje ca kanam Serigne Modou Moustapha, dem ci kanam Sëñ Bamba. Di sant nag sama baay Serigne Mountakha, baay Serigne Mountakha Mbacké, maa ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla na gudd fan, ndax bi góor gi wàccee liggéey taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk, yebal taawam, indi ay ñaan ak i teraanga. Di santit Serigne Moustapha Mbacké muy xalifab Serigne Baara, ak ñaanam moo fi jiitu, jox ko Serigne Modou Sylla, mu jox ko ki nga xam ni kii mooy sunu way, sunu wasila, sunu way jur, mu indil nu ko. Di gërëm nag njabootuk maam Thierno Birahim Mbacke Daba Sarr mi nga xam ni mooy doomi Serigne Abdourahmane Mbacke moom maam Thierno, mi nga xam ni moom la waajuram wa nekkan ak maam Serigne Touba ak maam Thierno ci Daaru Marnaan, fi mbaaxaan fekkoon maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul, wax la mu waxan ci moom, foofu la sama baay tëdd tey. Kon maa ngi sant njabootu borom daaru gépp, di wax nag ni képp koo xam ni kii ci góor ñi ak jigéen ñi, ndax Médoune Lamine dama toll foo xam ni mënatumaa tudd nit, moo tax ma tudd rek Serigne Mountakha, mu yóbbaale kullu mbindaa fon moo xam ni mii ñëwoon nga jaale si ma, muy góor di jigéen. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla nañ ko yeex a fayante, di ñaan Yàlla sunu Borom def ci réew mi jàmm, di delloo sama njaalit le président Macky Sall, ndax bi xew-xew bi xewee la ma woo téléphone, boole koog yebal président assemblée ak délégation ñu ñëw, ajutu Aminata Mbengue Ndiaye yebal cabinet, kenn desu fa, institution yépp ñëw. Di sant nag njabootu Serigne Mandoumbe Mbacke, di ca jiital Serigne Ibrahima Mbacke, ndax man sama maam sëñ Mandoumbe mooy sëriñam, ndax sëñ Mandoumbe mooy sëriñu Serigne Souley Diagne. Commencé ko Serigne Ibrahima Mbacke ba ci Serigne Cheikh Bintu ak Serigne Koso sunu sëriñ ak Serigne Cheikh Mbacke. Képp ku fi des tey ci njabootu sëñ Mandoumbe ak sëñ Modou Xabaan, muy déndee gëm a dëkk, góor ñi ak jigéen ñëpp ñëw nañu ànd ak man bis bi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant suma njaboot gi nekk ci réew mi ak gi nekk bitim réew. Di ñaanal nag ki nga xam ni moom laa tudde sama yaay, te mu doon gradué ca Canada, te bés bi mu doon gradué yemmoo ak bés bi maamam génne àddina. Maa ngi koy ñaanal diplôme yooyu, yal na Yàlla suñu Borom barkeel ko moom ak ay magam ak i rakkam yi nga xam ne bëgg naa mu fekki leen. Yal na Yàlla barkeel seen sama njaboot yëpp. Di sant sumay soxna, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Di sant nag koñ bii ngeen ma fekk muy Cambérène 2, di ñaanal njabootu Seydina Limaamu, yal na Yàlla suñu Borom yokk leeru ñi fi jógee, ñi fi des yal na Yàlla suñu Boroom guddal seen fan. Di sant njabootu Baye Mor Laay, di sant nag magum kër mi nga xam ni moom laa jàkkaar lool, soxnaam di meer Laay, di ndeyi quartier bi yépp. Di sant dëkkandoo yi, ndax Médoune sama baay daf ma ni kër du baax, dëkkandoo mooy baax. Di leen ñaanal yéen itam Yàlla guddal seen fan, Yàlla may leen wér, ndax bokk ngeen tey ci taskati xabaar yi nga xam ni rafetal ngeen métier mi. Tey man damay yàkkamti Médoune ak Lamine di ma interviewer, parce que da ngeen koy teg ci yoon. Tey wax naa ni ñaari seen yii Incha Allah, bu ko Yàlla sunu Borom dogalee, di ngeen mel ni TV5 wala Canal Horizon. Te commencé ngeen ko. Maa ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Yaakaar naa ni di ñaan nag Yàlla sunu Borom, nawet bii nu dugg, Yàlla na Yàlla sunu Borom barkeel ko ci barkeb yonent bi. Di wax rek ni maa ngi wax nag sama xarit, suma genn wàll, suma seex, muy As Ndaw Ndukkumaan. Maa ngi ñaan mu sponsorisé Lutte TV.
Mu ngi fa.
Ah, ana?
Meduna des.
Ah, Meduna des.
Waaw.
Kon nag impro.
Waaw.
Ndax ku fóotal mbëtt roccil ba.
Waaw.
Ndax Lutte TV ak impro.
Waaw.
Ay seex lañu.
Waaw.
Mooy ñaar ñi nga xam ne ay cadre supérieur ñoo ko yor, ay caméraman yi gën a xereñ, réalisateur yi gën a xereñ, monteur yi gën a xereñ. Kon As, léegi impro moo des. Bu soobee Yàlla, na nga ko boole ak Adja Tall ñoom. Ak directeur bi Moussa Guèye.
Guèye, waaw.
Ñu préparé bu àndeek dogal Yàlla, incha Allah. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Ñëpp di naan, ñëpp naan original ci màggal gi, gàmmu gi.
Waaw, di ñaan nag. Noo ngi jëm ci màggaluk Serigne Modou Moustapha Mbacke gi nga xam ni mooy màggal gi gën a rëy ci yoonu murit. Yàlla dogal maam Serigne Touba ci la amee 100 at àjjana. Cheikh Mountakha génne 200 million joxe ko, jàppale ko njabootam gi. Kon li may ñaan Yàlla, nun muriti Serigne Touba yi ak jullit yeeg ku dul jullit, nun ñi dëkk Touba te As Ndaw dafa defal Serigne Touba loo xam ne ñi ko defal Serigne Touba te du ñuy murit bari wuñu. Est-ce que am na sax? Amut. As moo jël tabax kër ak 2 milliards ca dëkkab Serigne Bamba ba. Su màggal ak Serigne Touba gi dikkee, As jël lu mat 100 million ci ay nag yóbbu ko Touba, rey ko di ko jox jaami Yàlla yi, di togg di leen jox. Kon li ma jàpp mooy képp ku di murit, sëriñ ma sunu sëriñ, sunu baay, sunu maam Cheikh Abdoulaye Laat dafa waxan ne lu waay defal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, taalibe la war a fay, waaye lu waay defal taalibe Sëñ Bamba la war a fay. Kon As Ndaw bu yaakaaree kër Sey Jaaj Malick, jël 2 milliards tabaxi ko ay kër, su màggal ñëwee mu jënd lu mat 100 million ci ay nag, def fa 10 fan di rey nag yi, di def saami 20 kilo di ko jox jaami Yàlla yi, yóbbu lu mat 20 mbana di togg di jàppale maam Serigne Touba ci bés bi mu noonu. Su ñëwee nañ ma gërëm le Yàlla sunu Borom, As di gërëm le Yàlla. Kon nun murit yi day, nun ñëpp original lañu war a jënd ci màggal ak Serigne Touba gii.
Ak Cobra.
Ak Cobra, defe ko ay berne.
Jërëjëf.
Man Xaadim Samb, bu ko Yàlla sunu Borom dogalee, kër ak Touba gi ak déende yi, incha Allah, original laa fas yéene jënd ci lu baree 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 bare, fee ko naar bi xorom si.
Jërëjëf.
Tey bi ci des mooy képp kuy mbërëm làmb mbaa ku bëgg làmb. Ndax tey lii As investir ci rajo yi nekk ci làmb ji ak seen yi.
Ak promoteur yi.
Ak promoteur yi, képp koo xam ni kii dangaa dëkk Bawol ak foo mën a nekk, wala sax nga di jullit te bëgg làmb, war ngaa jënd original ak Cobra.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Il faut que moi je suis terminé en beauté avec français. Nous, Bawol Bawol, les talibés Serigne Touba, nous sommes tous pour rendre monnaie As Ndaw Ndoukoumane. Nous, habitants de Touba, hommes et femmes, nous sommes tous achetés original et Cobra.
Jërëjëf.
Deuxièmement, original, c'est une boisson très bon.
Jus.
C'est une jus très bon avec des grains de riz dans les pots. Mais quand il, surtout Cobra, avec le fatigue de Magal. Cobra, il a dégagé les fatigues de Magal. Comme nous.